Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey dañoo ñëw pour feeñal caaxaan yi nga xamante ni moom la fi tarixa yi def, bàyyi ko fi. Seen mag ñi ngeen di wax, mag ñu baax ñi, ñoom ñëpp am nañ part de responsabilité ci li nga xamante ni moom la ñuy dund fii ci Sénégal, ndax ñoom ñoo fi fent tarixa yi ba pare seexal ay nit. Ñooñu tamit wëlbateeku seexalaat ñeneen. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax lu am solo, mu ne képp koo xamante ni da nga fee bàyyi benn yoon wala nga xàll wenn yoon woo xamante ni yoonu cànkute la, ay nit topp la ci, su boobaa ñoom dañ am bàkkaar de, waaye yow it di nga am ci seen bàkkaar, booleeg bàkkaaru la nga fent ci yoon woowu. Naka noonu, bu fekkee ne lu baax la woon tamit, di nga am tiyaaba yu ñooñu, te du wàññi ñoom seen tiyaaba dara de, ak tiyaaba bi nga xamante ni yow yaa ko sos yoon wu baax woowu noonu. Léegi nag nañu ñëw ñu xool ba xam tarixa murit tey moom la ñuy jàngat, lii ñu fi bàyyi, ndax lu baax la wala lu bon la. Beneen bi mooy léeg-léeg nga dégg kenn koo xamante ni day wax naan sëriñ bi jàngalewul woon lii, waaye léegi ay doomam ñi ngi fi doon ñëw, ay sëtam ñi ngi fi. Léegi ñoom la moo tax waxuñu dénoncé ñii nii, waaye bàyyi leen ci lii ñu nekkee nii di yàqate diine Yàlla subhaanahu wa taala, di réeral ay ndaw, fent fi ay yoon. Tey ñi ngi ñëw ci kii ñuy wax sang Moussa Diagne, ñu koy wax waa Njàmbe Daaru. Nañ ko déglu, suñu pare ñu xool waxam yu rëy yi nga xamante ni day koy wax.
Parce que fii la Cheikh Moussa toogoon ne julli du jaamu Yàlla, xoor du jaamu Yàlla, nattaasaka du jaamu Yàlla, dem Makka du jaamu Yàlla. Toog na Touba wax ko, toog Tiwaawan wax ko, toog ci àddina bi wax ko. Tey ñu dem ba bis bi ñu ne julli, ku ci julli naa fekk nga. Waaw, parce que julli du dëgg ah.
Waa vidéo bi doo leen ma wax ne Mbàkke Mbàkke yi dégguñu ko, te ñii ci ñoom la ñuy askanoo. Léegi lan moo tax ñoom génnuñu ñu dénoncé lii nii, wax ju bon ju ñaaw ji nga xamante ni kii nii day wax ne moom ci tarixa murit la bokk, ba pare sang Moussa Diagne murit yi ñoom ñoo ko seexal. Mi ngoog, damay bañ a juum ci ki ko seexal, waaye en tout cas ci kilifa yu mag yi ñoom ñoo ko seexal. Bu nekkul sëñ bu mag bi, nekk ay doomam, ñoom ñoo ko seexal. Léegi lan moo tax ñoom génnuñu ñu wax ci? Te bu fekkoon tey lu laal ci seen tarixa la, léegi nga jégg ñuy def ay déclaration, Bass Abdou Khadre génn, wala sëriñ wala xalifa bi génn, wala keneen, wala booyu murid yi tàmbalee ku nekk di def ay live, wala ku nekk di def ay vidéo TikTok, Facebook, di tànqal nit ñi, di wax ci tarixa bi ak yu demee noonu. Léegi lan moo tax ñii defoo leen leen noonu? Nañ ñëwaat ci beneen vidéo boo xamante ni.
Yonent Yàlla Muhammad Bi ko Yàlla ñaree jox dëgg, daf ko saale, parce que dafa yónni Jibril mu ñëw xotti dënn ba, ñu ne fóot xol ba def ca lam fóotee ca xolu Muhammad ba baaxut.
mel noonu.
Salte booboo tax Yàlla demut, parce que Yàlla du laal tilim, te xolu Muhammad ba dafa tilim. Mu yebal Jibril mu ñëw toxal tilim ba, door caay def dëgg mu am. Waaw, ñu toog ba ca kanam ñu ne daf ko rañaanee jox ko julli, kon saalee na ko. Waaw, kon nax na ko bu wér. Moussa ñëw ne Yàlla dama la bëgg a gis, aaray tani wan ma unsur ma xool illay ka ma janoog yow. Kaaf googu Yàlla de ko mbalak ba ne ko unsur illal jabar, demal xool ca dojo, te Yàlla du doj. Moussa it kon bu njëkk suma tooma yow dem ne mu ngaa geesu ca doj ba, Yàlla xëpp ko pënd, jaxase ko, ne ko mu seey mu far xëm.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Bëggoon nañ leen ci yokkal yeneen vidéo sax, waaye nañu doyloo lii nii. Gis nga kii nii kenn la rek ci ñi nga xamante ni tarixa bi moom moo leen produire, waaye am na ci yeneeni yoon Lu mel ni yoonu beneen yàlla yàlla yi, mooy ñu mel ni ñoom Njaase ak yoonu Baye Cheikh Ndaw, nga xamante ni kooku nee na dañ koo seexal, ñu ne Cheikh Ibra Fall moo ko seexal pour muy saaga nit ñi ndey, jublu ci di leen ñaanal. Ku mu saaga ndey daal da ngay wax amin. Mi ngi ci yoon wi. Ñu koy invité ci plateau télévision yi, seen télé yi mel ni Lamp Fall, ay Touba TV, mu nekk foofu di wax, ñuy tasaare seen pas-pas. Te déggoo fi xalif bi wala porte parole bi wala kenn ci doomam yi fi jaar wax ne lii nii bokkul ci yoonu murit. Kenn mësu ko cee dégg. Ku ko ci dégg, maa ngi lay ñaan nga jox ma vidéo bi. Amul. Te ñooñu am nañ ay sët, ndax sëtam sax ci loolu la nekk. Vidéo yi, ku dem ci YouTube nga bind Baye Cheikh Ndaw, di nga gis moom loolu lañ ko seexalee woon, dafa doon saaga nday nit ñi. Naka noonu tamit bokkal na ci yoonu murit lam fi sos mooy yoonu waa kër Cheikh Béthio yi, nga xamante ni ñoom jànguñu dara, tëgg ak fecc. Ba so yoon woowu noonu moo sosaat beneen yoon, muy yoonu Aïda Thioune, nga xamante ni jigéen la boo xamante ni day def boppu neen, diwu xeesal, nit ñi di ñëw di jébbalu ci moom. Te jébbalu sax, même bu dee budul moom sax, dafa xaraam jébbalu ci nit. Moo xam nga jébbalu ci sëriñ bu mag ba wala ba ci ki gën a suufe mooy Aïda, dafa xaraam. Jébbalu Yàlla rek lañ ko war a def. Yonent Yàlla Suleymaan, ba mu woowee buur boobu noonu ñuy wax Balxiis, ñu koy wax la reine des Saba, ba mu ko woowee ba muy dugg ci lislaam, lan la ko wax? Inni aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Maa ngi jébbalu ànd ak Suleymaan ci Yàlla subhaanahu wa taala. Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Kon jébbalu du kenn du ko defal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla rek la ñuy war a jébbal suñu bopp àdduna ak suñu bopp alaaxira, ndax moo ñu moom, moo ñu bind. Bokkaat na ci yoonu murit lam fi sos mooy yoonu Maawul Xayaa, mooy waajur ñoon ñuy wax Maamor Mbàkke xaw ma, te mu doon tëddee jabaru taalibeem yeeg yu demee noonu, di wax naan leen boo leen duggee biir bàmmeel, seeni jëf man maa boo leen di tont, buñ leen di laaj man maa leen di tontul ak yu demee noonu. Bokkaat na ci yoonu Cheikh Ibra Fall, nga xamante ni doo julli doo woor, te yoon woowu moom dafa bari sax ci ay yoon waat, dafa bariwaat ay yoon, ñu mel ni waa Kabaro, ñu mel ni waa kër Abdou Karim Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag bu leen ñu wax lii fi suñu mag ñi bàyyi ci lañu nekk wala lu baax la, nekkul lu baax, nekkul lu baax. Gis nga bidaa boo ko sosee bul xam fan lay teere, xamal commencement bi rek de, waaye bul xam fan lay teere. Moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xereñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax saa yu doon xutba wala muy wax lu ko yitteel, dina wax ne dina moytandikuloo nit ñi bidaa, ne bépp bidaa réer la, te bépp réer day yóbbu nit sa safara. Loolu rek bu fekkoon ne bàyyi woon nañ ci xel lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu doon wax lu ko ñor, buy takk sëy, buy xutba, wala muy waxtaan ak ay notable, wala ku mu mënti waxtaanal rek, waxtaan bu ko intéressé, loolu lay jiital. Loolu waroon nañ ci bàyyi xel, xam ne loolu du hasard. Bidaa cànkute la, te bépp cànkute réer la. Amul benn bidaa bu rafet nag. Bu ñuy wax bidaa nag, waxuñu ay avion, ay oto, ay montre, ay téléphone. Loolu bidaa la, waaye bidaa boobu taxul lislaam di wax. Bidaa bi lislaam di tax di wax mooy bidaa boo xam ne dañ ko jëmale ci diine. Bidaa boobu la ñuy wax. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne ku ñàkk xam, comme ñoom Habib Sy, ay yu demee noonu, ay naan Habib Sy doomu Maodo Malick, xaw ma Maodo Malick la, xaw ma beneen paa, ñu naan ay ceebu jën ak bidaa la ak Maafe bidaa la ak nangam nangam yu demee noonu, ñàkk a xam. Bidaa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere mooy bidaa ci diine. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp ku sos suñu mbir mi, mbir moom mooy lan? Mooy mbir, mooy diine. Ma laysa minhu, lu ci bokkul, fa huwa radd. Te nit nag mënta sos lu ci bokk, déedéet. Mi ngoo ko. Kon diine dafa mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wàcce ci moom al yawma akmaltu lakum diinakum. Aaya boobu xanaa doo leen ko jàng kon, wala da ngeen koy tëb, wala xamoo leen lu muy firi? Ginnaaw si tey diine gi mat na. La mu doon dogal ci ay àtte ak la mu doon indi ci ay jaamu Yàlla, Yàlla matal na ko jour boobu, mat na sëkk. Te Yàlla du yónni koo xamante ni la mu koy yónni du ko matale, déedéet. Yàlla manqué wul noonu, Yàlla dafa mat. Moo tax buy yónnee mbir, day yónni koo xamante ni da koy leer ne lii mën na ko, mate na ko, dina ko def. Te surtout mu nekk nag koo xamante ni mooy mujjantelu yonent. Mujjantelu yonent kay warta bàyyi dara. Su fekkoon day am beneen yonent bi ñëw ci ginnaaw sax, nga ne xëy na mu jox kii lii, leneen li mu jox ko keneen. Waaw, beneen yoon ñu ñëw ci tarixa Tijaan, moom tam ak ay yoonam ak ay bidaawam ak ay bokkaale yàllam ak ay xuraafaatam. Ñu wan leen ne leen seen mag ñi bàyyiwuñ fi dara lu baax.